Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fu waay mën a nekk, ñoo ngi lay ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér gërëm, xéewal gu yaatu, defaru àdduna ak àllaaxira. Ñoo ngi leen ziar baax, rawatina ak yéen waa Daaru Salaam Zibaw. Ñu ñëw seen naafila yi. Ku julli guddeeg 25, ku julli guddeeg 25, 8 rakka, rakka bu ne Faatiha ak xul wala ohad yenti yoon, bala moo jóg fa mu doon jullee, Yàlla dana ko baal ay bàkkaaram yépp, musal ko ci mbugalum bàmmeel. Ku julli guddeeg 25, 8 rakka, rakka bu ne Faatiha ak xul wala ohad yenti yoon, bala moo jóg fa mu doon jullee, Yàlla dana ko baal ay bàkkaaram yépp, musal ko ci mbugalum bàmmeel. Kon ñoo ngi lay ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal yaa defar àdduna ak àllaaxira. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fu waay mën a nekk, ñoo ngi lay ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér gërëm, xéewal gu yaatu, defaru àdduna ak àllaaxira. Ñoo ngi leen ziar baax, rawatina ak yéen waa Daaru Salaam Zibaw. Ñu ñëw seen naafila yi. Ku julli guddeeg 25, ku julli guddeeg 25, 8 rakka, rakka bu.